Man de dama amoon cas bu danse.
Waa, lu xew?
Sama jabaru copain de moo ma dóor ba leelal ma.
Attends.
Loolu avant goût la woon, ma expliqué la cas bi.
Waaw, li nga entrée de matière bi, spoiler bi neex na ma, continuer. Yow da ngaa mën a nettali, lii daf may neex. Waaw.
Sama benn cousin éloigné la nag.
Waaw.
Chef d'entreprise laa lay wax, di ko am xaalis, macha Allah.
Waaw.
Waaw, léegi nag Yàlla jàppale ma, man def informatique nag, def secrétariat bureautique.
Waaw.
Mu engagé ma nag, may liggéey comme secrétaire ci bureau.
Waaw.
Ñuy génn lu neex. Man nag xaw ma jabar ji nu mu def ba xam ne damay génn ak jëkkëram. Xam naa dafa xool téléphone jëkkër ji nag.
Waaw.
Ñuy teg suñ plan di war a gisante en fait.
Waaw.
Léegi nag moom nag dafa intelligente, xam naa ne.
Waaw.
Léegi moom nag doom bu am 2 ans la am. Benn doom lañ am. Léegi mu tàggu jëkkër ji ne ko day dem seeti yaayam. Parce que xam na jëkkër ji, xam na ne bu ko tàggoo dinaa ñëw ca kër ga. Léegi mu tàggu jëkkër ji, ndeke demul fenn. Xam naa génn làqu ci koñ bi.
Kon yow à chaque fois da nga doon dem, yaa ngi laalanteeg jëkkëram nu am jom.
Lu am jom, lu pataaxal.
Te yow Xaaral rek, li ngay wow bët ne men ne man.
Yàllaa ko sax.
Kon yow da nga doon dem ba ci këram, ci biir néegam di laalanteeg jëkkëram.
Déglu ma, digg lalam ba saa bu tàggoo dem kër yaayam, ma dem.
Ok, ba tey.
Jëkkër ji, macha Allah, Yàlla ko sàkk, affaire am bi rafet na ba liis nag, ba ñuul kooku mel ni ñàngoor, macha Allah.
Waa, ay ca.
Léegi moom nag xam na, xaw ma nu mu def ba xam loolu rek, mu tàggu jëkkër ji ne ko day dem seeti yaayam, xam naa boo doomam yóbbu.
Waaw.
Rek ma ñëw ci kër gi nag jàpp njaax nag, teg foog ne maa ci nekk. Ñu ne ci néeg bi, xoolal, toog ba gis koy ubbi buntu ne caraax, kenn amul fu mu aw.
Eh, xaaral, xaaral, pause ko foofu, parce que lu am solo nga nekk di wax ni, yaa ngi fu neex.
Waaw, barki Yàlla, maa ngi ree, mais man li ma ci fekk.
Yow, pause rek ma chérie, pause nañ ko benn benn. Yow sa kaa kenn du ko yàkkamti, parce que moom la ñuy tëjee, duñ ko yàkkamti pour lan. Ma chérie.
Waaw.
Dama ne boobu dafa fekkoon ngeen def tuunu neen, nekk en plein laalante ou pas?
May besti fut, xoolal, futt nu ma Yàlla juree ak moom nu ko Yàlla juree.
Tuunu neen wu yaay. Waaye imaginer waa ji di daw rek bangala bi de.
Xoolal, muy langee Dakar ba Saint-Louis.
Loolu du ma tax sama bopp, damay xalam ko ci suuf di la.
Xoolal bés est xam nga nu mu def.
Waaw.
Kooku xoolal, fiilam la ràbb, fiilam.
Fiil.
Fiil la ràbb, fiil ba muy ñëw. fiil.
Merci Awa. Allahu akbar.
Fiil bu wow koŋ, gis nga besti bu ma dóoree fiil bi, ah, dama saw.
Wuy sama ndey, wuy.
Xoolal, noo ku soxor, barki Yàlla. Xoolal, dañ keroog dama fiile ba sama yaram bi rouge.
Wuy sama ndey.
Besti dafa fekk ma léttu ay léttu nu mu tudd tout derrière.
Waa.
Da ko xëcc xëcc. Instant bi leelu bopp, leelu bopp laa am, leelu bopp. Gis nga jëkkër ji ne day àtt, gis nga moom buñ ko mayee benn fii la moom boppam lay tal.
Attends, kon jëkkër ji ci tuunu neen gi doon ba léegi solu liire.
Tuunu neen, xola, mu mayaale ko benn. Xoolal, da ko def ba jël sama ween bi xamp ko mat. Bés bi billaahi, lii sama la koy wax da ngay ne film la, mais lii lu ma si daj suba man ma gisatee, gis nga man bu ma gisatee góor bu am jabar, man personnellement, man bu ma gisatee góor bu am jabar, man dinaa daw ba faq samay dàll, man sama cuukeel dina ma jiitu.
Attends, noo fa génnee noonu?
Nan laay génnee bés man dañ ma tuur a dóor ba mënatuma dox, man xaw ma fan laa war a aw. Ba pare xoolal nag, mu ne ma sol sa yére, solal. Bés mais ku am fit, non mais mosuma gis jigéen bu Ma ne ko, ma ne kii nag dëmm la, ma ne dëmm la kii, comme lekk la bëgg.
Waay awa yi.
Non bés waroo applaudir bés, lii kenn du ko def jaam, non lii kenn du ko def.
Awa yi, awa yi, awa yi, awa yi, awa yi, amati nañ ndam waa.
Gis nga bés, chaque jour damay bëgg a woote wax kaa, mais dama ne bés dina ma ñaaw wala nit ñi seetaan dinañ ma kaa.
Bravo. Mbaa dóori sentiroon nga ko bu baax rek.
Bés man xoolal, déggoo lu ma la wax, man xaw ma kan de, mais man personnellement bu ma gisatee ku am jabar man góor gu am jabar rek laa.
Sama kaw lal, sama biir néeg.
Daw ba raw sama
Ñu fiile la ba ko sentir très bien. Ñëw. Non.
Non.
Aw bi kan la ma décorer quoi? Non, kii dama koy décorer parce que kii j'aime, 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 j'aime.
Xaw ma kan mooy toogati, xaw ma kuy toogati ci salon leetu de, waaye du man. Man am naa ci moom trophée man.
Ba pare bu dee dangaa leel, ay waay, jigéen bu leer rek, oh, lu soofa ngi noonu. Jigéen bu leer lu soofa ngi noonu.
Buubal ma ko nag, daf ma buubal létti yi, létti yi la ma buubal, dama jëlal, jëlal, yóbbul.
Kon ba ngay génn dara buubaale lii mu jote buddi yëpp moo.
Bési man falaa mën a yem, bési man kaa ba xoolal falaa yem man moom xoolal man bàyyi naa jëkkëru jàmbur, nañ ko fa yemale rek. Bési bye bye bisous.
Non, lii kay moom rek lañ mënoon tëjee. En tout cas merci ma chérie, c'est bien. Non, da ngay imaginer rek action bi laay imaginer, man action bi laay imaginer sama bopp bi. Non, ah yow, eh, j'espère que yaa ngi ci live bi, ah, mais yow kontaan naa ci yow, ah, sarab xoonam barki très sérieux. Non, barki très sérieux. Góor sa jëkkër bu ko toppatoo de, waaye jigéen bu wow bët ba dugg sama biir kër nga ne sama jëkkër ngay tëddal ci sama kawlal, sama jëkkër après la de. Waaye yow balaa ngay génn kër gi nga dugg, eh, kër jeeg nga dugg yow. Sama kër balaa nga fay génn di ma rey baa ma rey la de, waaye liy tooy ci yow lay jóge parce que yow doo ko xaar te man fekk na pareel naa la bu yàgg. Xam nga ku la bett mën la. Kii fii yi mu la def noonu daf laa def lu sedd moo tax ngay reetaan nii, waaye bu la fiile woon ba fiile la fu ne foo xam ne yow booy boo 100 ans boo ko toogee saa yooyu toog sa xottu taat yi di la fàttalil ne yaa doon doxaan jëkkëru jàmbur ba dugg ci këram. Yow kontaan naa ci yow, ah non, aawo bi kontaan naa ci yow. Non, barki très sérieux, damaa kontaan ci yow. Non, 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 sigil nga ñu quoi, sigil nga ñu ñun aawo yi. Non, dama kontaan. Mais bébé nag Shogun agsi na, sama valisette Shogun moo ngi nii. Shogun agsi na, dinaa commencé dugal ay nit. Valisette baa ngi nii. Oh, ak parfum yu neex yi. Sama valisette Shogun moo ngi nii. Oui, sama valisette Shogun egsi na. Kon nag pare leen sama waa team, fin du mois jot na. Shogun nag xam leen ne du pour waa Sénégal, loolu dégg ngeen ko dégg. Coof la boo nee yéen a ngi gisee, cela veut dire yéen a ngi petoo.
Ñoo ngi petoo de, lu neex.
Di ko roq sante noonu.
Maa la wax loolu. Man dafa am ku may génnal. Léegi nag un jour mu présenté ma magam. Mais daal may bis yu depuis ba ma gisee magam ba tey, dama am lu ma yëg daal, daf ma neexi tout.
Sa magu kan la noonu, sa copain?
Sama copain waa. Léegi nag le temps que sama copain bi jóg di dem ci boutique bi, jour ñu présenté we di jëndee boisson et tout. Après ñu échanger contact. Léegi bi ñu échanger contact, après ñu commencé di message ante naka te moom tamit man soofuma ko. Léegi nag ñoo ngi nekk di gisante ci suuf te sama copain bi xamu ko. Te waa ji tamit Sénégal fii am na ñu ko xam.
Nga ne?
Man te waa ji aussi Sénégal fii am na ñu ko xam.
Ku siwa siwa la wala non?
Waaw, siw na de.
Wuy ma, wuy, waaw, merci. Xam nga yow kii nag daf maa neex parce que daa dégg nag. Ba pare envoyé ba pare ma posé sama question bu ma ko fàttewul. Am naa benn petite question noonu.
Mais si c'est bon.
Xaaral ma lukk, xaaral ma lukk, xaaral ma xool. Ay waay. Moom mi fu mu toj moom?
Ah, toj na fi de, peut-être xamoo ko bu baax.
Man nag xaw ma, man maay wàcc bees rek, xaw ma kenn bi lay wàcc bees laa. Waaye wuy ma.
Day jaabante.
Coof la, coof la. Boo nee yéen a ngi gisee, cela veut dire yéen a ngi petoo.
Ñoo ngi petoo de, lu neex.
Di ko roq sante noonu.
Maa la wax loolu.
Yaa ma ko wax kay, gëm naa la. Waa léegi.
Waa léegi man xawma kii bu ko yëgee nan lay def, te man franchement kii laa gën a sentir daal.
Mu naan ñu gis. BGM yemal. Yow sa copain bi nga gën a sentir wala mag ji nga gën a sentir?
Mag ji, mag ji.
Mag ji, rakk ji tëddoo ak moom de, rassure-moi.
Déedéet.
Alhamdulilah. Waaye yow lu la teree léegi nga bàyyi mag rakk ji te jël mag ji?
Ah, damay bañ mu ñaaw kat.
Muy yéyee, ma ne ko yéen jommal ma nag ngeen bëgg, ma ne ko yéeyee.
Ñaaw na ba noppi sax.
Ah, wuy ma, merci. Yow nag dangaa dégg nag sérieusement. Nee na day bañ mu ñaaw, moo tax buggul wax kële ne ko bàyyi naa la, sa mag laay génnal, buggul mu ñaaw daal. Waaw, ci gàttal buggul mu ñaaw. Ma ne ko waaw, ba pare après mu rectifier ne ñaaw na ba noppi. Merci. Waa léegi man loo bëgg ma wax ci lii?
Léegi su ma nekkale sama bi laa gën a bëgg baadu kii du nekk ak te waajur lu nekk la mu doon defar, def maa bëgg te Yàlla tax. Man aussi je l'aimais bien, mais bon, damaa gis lu gën a duuf sama bët.
Kii de boo ko déggee sax xam ne du delloo avance. Maa ngi moom a yem, dañoo sek ay wow bët. Mooy kii di woote nii, maa ngi moom gis nga suñuy ndoxu bët a jeex. Wuy ma xarit, xam nga nee nañ loo xam ne xamoo kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex. Waaye waa jii de bu la takkee ma xam ne dangaa muur ay bëtam. Parce que yow munuma comprendre, yow sama copain ngay génn ak sama mag ba mu saf la, nga ñëw di génn ak man. Après nga takk ma, ñu bëgg a am jàmm man ak yow, duma la wóolu. Pourquoi ma lay bàyyi ngay dugg sama biir bi?
Maa resté.
Ah.
Man am na keneen koo xam ne dama koo bëgg de, mais kii dama ko comme ça, dama ko fan daal.
Kon cela veut dire kii noboo ko?
Nobu ma ko de.
Waaw, kon kay doom saf na ndeyam, bàyyi leen ñoom ñaar ñëpp, wala tëdd gi moo neex.
Bokkaale na si de.
Ñaataan nga am, ma chérie?
24 ans.
24 ans. Wuy ma xarit, est-ce que doo may chance ka nga nob na la ñaari frère yëpp bàyyi leen? Waaw, bul sonn kay.
Voilà, léegi nag sama mag moom day liggéey. Léegi jabaram tamit deful dara ndax baaba ñoo ñëwandoo fii. Léegi moom bu mu ñu indee, ñun dañoo dal si benn appartement bu am ñetti néeg. Man am naa daal sama néegu bopp, mais ñoom tamit amuñu doom. Léegi nag maa jabaram dañuy toog si biir kër gi, moom day liggéey. Xam nga ñu maa jabaram instant def nañ fi 8 mois.
Waaw.
Léegi 8 mois yëpp maa moom ñoo nekkul si biir kër gi, waaye daal maa ngi si lu ma la bëggoon daal mooy dañoo def erreur bu mag quoi.
Waaw, lu ngeen def?
Léegi maa ngi jabaram bi du wet si biir kër gi, sama mag day liggéey rek, boo laa buy wàcc daal maa ngi moom, maa ngi jabaram daal bu ko commencé def yàgg na.
La ngeen di def yow ak jabaram yow?
Maa ngi yaa gën a xam bàyyi dañoo sookante.
Xaw ma la de.
Sookante quoi, dañoo sookante.
Waa.
Ah.
Waa.
Maa ngi si barkaal tey ju ko mënuñu ko woon muñ. Dañuy nekk ci biir kër gi, moom day liggéey, dañuy toog foofu ñun kese. Yoo xam nga Europe bi fii nu mel ak seddaay bi.
Waa.
Léegi nag jabaram day yeewu, ma yeewu ba moom ñu nekk foofu ba sama mag bu xëyee xoolal ay 7 heures suba. Yoo xam nga Europe bi nu muy demee, ay 18 heures, 19 heures lay ñibbisi. Léegi nag maa ngi moom daal ñi nekk foofu toujours toujours. Instant xoolal ay 4 mois si ginnaaw lañ commencé. Mu ñëwee ba def ay 2 mois. Mais daal dañoo dem daal instant léegi problème bi mooy ne dafa am lu ñuul si soow bi.
Mooy lan?
Moom instant yi dafa ëmb, nee na ma dafa ëmb, nee na ma 2 weer la.
Merci Fatouza. Pardon?
Moom instant ëmb na 2 weer.
Waaw.
Mais bu fekkoon dafa ëmb rek yam si garaawul, mais dafa am leneen loo xam ne moo gën a garaaw, waaye bés ba bëgguma rek fii di guddal kaabe wala lu si nekk lépp.
Kaa bi kay ba waxal lépp luy loolu, yow nga egsi ba fii naan bëgguma wax lépp, waa.
Waaw, dama la bëggoon gaaw a tere parce que damaa nekk léegi daal moom bu mu ëmbee mu ne ma ëmb na ba mu am 2 weer. Léegi ma ne ko waa da nga ëmb kay garaawul, sama mag mu ngi fii moo la ëmbal. Léegi yow wax ko rek nga bëgg kaa wax tax moom sama mag man ak moom daanaka benn la, ñoo bokk ndey ak baay ko nga. Waaye moom daf maa ne dafa am affaire bu garaaw bu ma wax. Xaw ma loolu nag, xaw ma dëgg la, xaw ma ba bay caaxaan, waaye yi daal yow yaa su ma jàppale.
Waxal balaa ma la fii xët yow. Lan mooy kaa bi? Yaa ngi togg suñu xel yi.
Moom nee na ma daal sama mag bi bigam bi du bind.
Cela veut dire du koddalam bi, xaw ma awra bi du jóg.
Voilà, moom nee na bu ñëwee fi ba léegi sama mag mosu kaa sooku ndax mënul. Mosu kaa yi daa nee na bu sama mag bu ñëwee affaire bi daal lu mu dara. Nee na loolu moo tax sama moom moo gën a tax sama mu xool bi mu tëdd ak man.
Day lappax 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 tey mu neex de.
Nee na mosu kaa sooku sax, mosu kaa sooku sama mag bi nee mosu kaa sooku. Lii nag imagine koo xam ne bu mosu kaa sooku bu ko waxee dafa ëmb nag loolu déjà moo ma jaaxal, loolu laa xamul.
Laay lay la laay. Yow tam foroxle nga de. Foroxle nga de.
Barki Yàlla su ma xamoon ne sama mag yi bigam bi du bind, wóor na Yàlla ba soo ko jabaram amu si woon dara.
Waxuma la même, xaaral, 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 xaaral. Sama xarit, même sa mag bi bu bigam doon bind, amoo pour dem di soqanteeg sa jabaru mag. Loolu rek déjà kaala.
Jaay ci kese la, barki Yàlla juumte la.
Moom kay li am am na ba pare. Xam nga man j'aime pas revenir sur le passé. Ndax le passé c'est déjà passé, kon mënuñu ci dara. Mais problème bi mooy sama xarit. Léegi nag lu ngeen di wax waa koñ ba?
Mag yi moo tax moom wala wala bis ba fa nga ñëw ma conseillé naa xamul weer def damaa jaaxle, 2 mois la am. Bu essayé yeneen 3 mois mooy ne biir moom bu si tegee yeneen 3 mois mooy biir bi day feeñ.
Ah, ëmb kay moom doxatu gëléem la, kaw la jëm. Ëmb kay boo yàqul kay moom biir bi dina génn, mis à part nga def déni de grossesse. Déni de grossesse sax boo ko defee, boo demee bay accoucher sa biir bi dina génn par force lay doon. Biir moom day génn moom, ku ëmb sa biir dina génn par force.
Xam nga man fii maa ngi doog a jox, xaw ma nu muy demee ay yàq ëmb yooyu, xaw ma nu muy doxee fii nii. Léegi boo tax ba laaj la yow instant loolu lu muy demee fii, parce que moom laaj naa ko jël bi tamit ngaaka la, nee na ma xamu si dara.
Ah, ma de sama
Du ñu laaj ci ay papa bi ay yooyu quoi.
Waaw.
Maa ngi gis naa daal yow daal maa ngi déglu sa conseil, yow daal waxuma rek maa ba coupé dégg nga ba ñu xàmmee ba.
Ah, déet, déet, kenn du la yow kay ku lay xàmmee ci sa baat bi nga fàtt nii ba.
Dinaa sa laaj, dinaa sa laaj ba ñu xàmmee ma jàpp si rek bàyyi ma wàcc.
Ah Waa ayca wàccal, waa wàccal waa.
conseil ma suuf. Merci, maa lay déglu.
Waa am problème, waa am problème.
Merci.
Ok, je t'en prie. Xam nga lii tamit sama xarit, lii moom nga def moom lu salte la, lu ñaaw, lu salte. Xam nga yenn saa yi da ngay def nit dara mais doo ko doo def contraire bi. Xam nit balaa ngay defaate dara nga def ko sa sœur wala ku nga xam wala nga dem pour def lu bon daal te nit ki defu la dara, da ngay imaginer rek bu ko nit ki defoon ci sa place. Comme moom mii jabaru frère am bi mu tëddal, yow bu fekkoon sa jabar la, sa frère tëdd ak def ni nga def nii, nan nga koy jëlee yow déjà? Nga yëg ne sa frère non seulement yow déjà yaa ngeeg naqaru àdduna boo xam ne maara day imsi, mooy nga takk jabar, merci nu nuyu naa la ma chérie, mooy nga takk jabar te mënaloo ko, waaye yow tamit kenn du yow, yow moom doo yoro waaye ci pëli nga jëkkër ji, parce que yenn yi bonaange la, waaye baax na ci yow. Jëkkër ji moom lii ñu ko def nii moom baax na ci yow, parce que man je ne peux pas comprendre yow naka ngay mën a takkee jabar te nga xam ne xel ne sa awra bi du jug, doo ko dal. Mais lan la lii mooy lan? Mais góor yow xam nga ne doo ko dal, mais lan ngay takkee jabar di sonal doomu jàmbur yi? Lii pour lan la? Lii soxor la. Non sérieusement, lii soxor la. Lii moom soxor la, du leneen. Góor ñi yii lañ mën. Jabaru société mooy lii dëgg. Jabaru société mooy lii dëgg. Parce que soxor mënul weesu nga takk doomu jàmbur mu leer na la leer la kii ngay takk nii pour yow sa nafsu bakkan la, parce que takk nga ko pour mu ñëw suturaal la di souffrir sa biir kër, te mu leer na la mënaloo ko dara. Ñépp di xool ne yow daal ñu ngi la doon jiiñ, ah kii mbaadu góor jigéen, mbaadu lii, mbaadu laa, nga sacrifier doomu jàmbur ji pour lan? Lor doomu jàmbur ji. Waa comme yow mënoo koo dal ba andil nañ la lële, andil nañ la doom, ah andil nañ la doom, du sa ba tey sa doom la de, sa doomu frère la, kon sa doom la, deret gi benn la. Ma ne ko deret gi dërëm bi génnul gaal gi, yéen a ko bokk de gone gi. Ma ne ko gone gi yéen a ko bokk, jëlal sa wàll. Dama ne sama xarit, c'est vrai que li nga def lu ñaaw la, lu salte la, lu salte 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 mooy lii nga def nii. Man nee naa la même koo xamante ne danga koo xam nii rek, le fait que ngeen xamante rek, yow dangaa war a araam lépp lu jóge ci moom, muy bon lépp lu jóge ci moom, je veux dire par là, muy jëkkëram di copain am, que mu bàyyi ko que mu nekk ak moom, ñoo ci bokk yem. Nanga ko araamal ba mel ni sa laaxu ngénte, bul laal bul jege.
Nit ki dangay am looy jomb. Sax sa jabaru frère moom ngeen nekk ci kër gi yéen kese. Europe dafa méttee, kii demul fii ak kii ñëw na fii ak kii dem na fa, léegi xar yi fii lañ leen takkoon ak bëy yi fii lañ nekkoon. Pour lan? Yaa ngi nii tëddee nga ko, Yàlla weer na leen, ëmb na. Xam nga ne xel bu doon kële sax góor la, ah, nga ne ko doom ja yaa ko jur, waaye foo koy waxee ne doom ja yaa ko jur?
Ok.
Cela veut dire ok, yow cause toujours tu m'intéresses. Ok bi loolu lay signifier. Cause toujours my bestie, tu m'intéresses. Je vais faire ce que je veux.
Mu peele ma quoi.
Waaw.
Invité ma këram ataaya.
Waaw.
Léegi bi boobu nag maa ngi liggéey liggéey bu tar.
Waaw.
Xam nga bàyyiwuma xel nag heure bi quoi, man nu mu teg ataaya bi ñu toog concentré ci waxtaan bi, nekk ci débat di wax ni.
Xarit, dégguñu la de, dégguñu la de. Sa écouteur yooyu il faut nga dindi ko.
Di waxtaan, mu teg ataaya, ñu nekk ci débat di waxtaan. Présenté bu jekk nag bu rafet, Haalpulaar bu xees ba ci jekk lool.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Mais man sama xel concentré woon ci yooyu quoi, boobu maa ngi woon ci leneen, sama xel dawul woon ci loolu. Mu teg ataaya ji xel yi, mais sama téléphone daf ko occupé. Xaw ma lu xew.
Waaw.
Heure bi fekk bon fi ma dëkkoon nag lieu boobu noonu lieu danger la guddi pour nga génn ko, dafa bari woon contrôle aussi. Dafa bari agression aussi, dafa bari ay contrôle police, xam nga.
Ok.
Kon benn heure bi rek boo fa bëggee génn day metti.
Ok.
Mais nag ren ndaw si daf ma dawal piège quoi, mu tegal ma ataaya loolu di man comprendre ma, téye na sama téléphone, maa ngi concentré ci benn série bu noonu daw ci télé bi. Xam nga ba x heure yooyu noonu mu xeli lawal bi. Loolu moom bu la ko ne xelalee faaw nga xaar 2 heures, sama xel ne xaaral ma xaar 2 heures, mooy doog a daw, mooy doog a dellu quoi. Léegi 2 heures bi mu koy xeli rek 2 heures de matin jot na, ma xool sama téléphone, ma ne ko mais yow am sama téléphone, yow ba xool ban heure jot, ma xool sama téléphone na 2 heures. Xam nga fi ma dëkk soriwul, mais 2 heures aliya boobu noonu, côté boobu noonu doo fa mën a génn 2 heures. Yaa may dégg?
Jegeel téléphone bi, man comprendre ma de. Gëj naa comprendre sa cas bi. Man comme am na yu may comprendre, am na yu ma dul comprendre parce que voix bi dafa sori. Xaw ma dafa def écouteur, xaw ma dafa def haut-parleur, mais dafa teg téléphone ba ca waañ ba, moom mu nekk ci douche bi. Munta ne xarit non, yow sa nekkoo ca waañ ba, ca néeg ba nga teg téléphone bi. Woowaat ma boo décidé wax. Parce que cas bu danse lay expliquer nii, moo tax ma doon ko may chance am. Moom benn jongoma moo ko piégé, nee na benn jongoma moo ko invité ataaya, piégé ko. Loolu nag lay expliquer, mais j'ai pratiquement rien compris en fait. Allô? Allô? Oui.
Ça va, naka?
Ça va, alhamdulillah.
Alhamdulilah, naka coono yi?
Ça va bien.
Sant Yàlla baax kay. Waaw, man de dama lu ma bëggoon laaj rek, dama am sama soxna waaye fu mu toll nii daal mooy loolu quoi.
C'est-à-dire?
Ñu ngi sëy ba tey waaye mais fu mu toll maanaam sëyatuñ quoi, si ñu ngi sëy, maanaam defutul dara si biir néeg bi daal, parce que daañu sekk dara naa daan si kii bi day métti quoi, xaw ma nag nu mu demee noonu.
Combien de temps ngeen def de mariage nii?
Def na 5 ans de mariage ah.
5 ans.
Waaw.
Am na doom?
Waaye nekkul woon. Waaw, amoon nañ doom fan yee ne si septembre, waaye dafa dellu si weer koor bi passé quoi, dafa gaañ si weer koor bi passé.
Te ba léegi yow boo dugalee Ablaye moom day foofu day saf sàpp sàpp.
Day saf sàpp, saa yu ma dugalee rek mujj gi defatuma dara, dama koy yërëm, dama koy seetaan rek, Yàlla xam na loolu wallaahi.
Xanaa yow yaa King Kong yéenay xëccoonte wala ñaata ngëb nga maye noonu?
Non, am naa ñaari ngëb rek.
Ñaari ngëb kese?
Waaw, ñaari ngëb rek waaw.
Amul lu lang, rien?
Non.
Ah, yaa ngi koy fooyee balaa nga koy laalam?
Waaw, maa ngi koy fooyee kay, maa ngi koy fooyee, waaye mujj gi daal xaw ma la daal, parce que nekkul woon nag bu baax nag, waaye mois bi yëpp daal, at bi yëpp daal ñoo nekk, waaye jamono ji sax nekkul parce que dafa nekkoon fii, man ma nekk Sénégal quoi, waaye fu mu toll nii bu fi ñëwee ba tey daal xam naa ne mooy loolu daal.
Ba mu ñëwee léegi yow, attends, boo koy fooyee yow nan nga koy fooyee? Parce que parfois danga naan nit ñi yaa ngi fooyee sa jabar wala sa jëkkër mu ngi lay fooyee, mu ne la waaw, naka nga koy fooyee?
Waaw, moom damay làmb fépp di dugg, dafa lépp mu bëgg daal.
Si suuf ba dama ci def lépp ba suuf suuf ma damay dugal sama gémmiñ sama lépp lay def, lay damay foo ba mu tooy xef waaye mooy loolu.
D'accord, yow yaa ngi koy fóon di ko raay fu ne, di lekk yaram bi fu ne, yaa ngi koy lekkal xaal ba mu leer na le aana bi tooy na. Est-ce que yaa ngi def lubrifiant avant ngay dugal awra?
Waaw, ma moom jënd na, moom ci kay jënd na lubrifiant, jënd na lépp, waaye saa yu ma defee lubrifiant, su ma foo mu tooy, su ma defee lubrifiant bu mu tooy, su ma dugalee rek day kii, day maa ngi koy gaañ, day mujj génn sax dem ci salle de.
Ma ne ko kii de takk na jabar. Mooy merci. Mu jël corde yi ñu doon takkee xar yi ne day xaru, ñëpp ñu jàpp ko, ñu téye ko, mu waat ne day xaru. Nit ñi di ko baab kër ga, ku wax jox sa morom, ñuy wax di wax di wax ba mu commencé normal. Ñun daal dañoo toog ba benn jour mu am ku muy bëgganteelaat indil suñu waa kër. Waa ji ma nga sañse may besti.
Waaw.
Parfum, def lu ko neex. Waa ji toog ne moom jabar la bëgg. Ñu waxtaan ak sama ñoom maam, ñoom ñëpp ba d'accord. Sama maam ne waa ji na joxe ay ñaan. Léegi ñu wooñu ñun waa kër ga, ñu toog pour nangu ñaan yeeg yooyu. Ndekete waa ji dafa amee ay rab. Mbokk lebu yi la. Ñun daal dañoo toog, waa ji di ñaan di ñaan di ñaan, jékki-jékki di ñaan naan yàlla na Yàlla taw ay mburu. Ñu naan amin. Mu naan bu tawee ay mburu teg ci yàpp bu bëri. Ñu naan ñëpp di xoolante ci kër gi. Ñu naan mu naan bu tawee yàpp bu bëri mu teg ci moutarde, ngeen di soos di capp, ku nekk di ñam, ñëpp di yuuxoo ci kër gi. Ñun daal sa maam ne kii yóbbu leen kii mu ñibbi balaa mu ñuy lekk ñun waa kër gi. May def bi li gën a li ñu gën a rey ci wax ji, ñun daal dañoo jël oto yóbbu waa ji, man sama rakku yaay bi ak sama benn nijaay, yóbbu ko ba buntu kër waa ji, mu wàcc. Ñëpp naan diw dof ñëw na, diw ñëw na. Ma ni ko daal waa ji dox bonde dugg seen biir kër. Ma ne ko kon dof nga fi indi. Mu ne bu ñu eggee bu ma koy wax mu may rey. Sam beneen rakku yaay bi moom ki mu doon bëgganteel, ba mu fa ñëwee, waa ji toog ñuy wax, mu dem dugg ci duus bi. Ñun daal dani dafay saw, waa ji puub fa puub bu rëy boo xam ne xool daa puub ba pare génn dem, ne daa am ab urgence dem. May des ci barki alxuraanul karim, dañoo sotti ndox, sotti ndox ba sonu, puub bi ne du dem. Mujj gi sama maam ne ko kii ciment lay lekk, du lii du lekku nit. Moo tax mujj gi dañ doon toj puub bi pour mu mën a dem. Wóor na Yàlla ma.
Dellu si kër gi. Parce que moom jëkkër ji bu ñuy soppante, non seulement waa ji day fay làmp, mais day bënn dara bi, day bënn dara bi nga dim bënn, lal ko ci kawam pour soqante ak moom.
Ibaadu bi mooy bënn dara bi pour mën fa jaarale awra bi.
Waaw.
Jonge ju forox googu pour lan la?
Denn ibaadu la ne loolu moo baax. Léegi xam nga man damaa sob.
Waaw.
Ma dem seeti ci sama sœur bi rek, dugg si néegam di ko ranger, gis dara yi bënn, ma laaj ko mu expliqué ma. Ndeysaan dafa bari kersa. Ma ne ko bu ko nangu, dugal si xelam bi, dugal si xelam bi, jëkkër ci ñëw bu ko laalee dara bi mu bañ, ñoom ñaar ñu jote, mu ñibbisi si kër gi. Léegi nag jëkkër ji ngoon la war a ñëw, te moom nee na rus na jàkkaarloog paa bi. Wax ko ne jëkkër ji day bënn dara bi lal ko si koom pour soppante. Léegi andil na ma ñaari dara yoo xamante ne nii bu ngoonee man maa ko war a waxal. Nee naa ko bu ñu waxee rek ne leen laaj leen ma, nañ ma laaj, dama paa yi woo laaj ma. Allo. Léegi nee naa leen bu ngoonee bu ñu waxee rek nee na ma paa yi woo laaj ma, parce que moom dafa bëri kersa, moom du wax. Te ñoom yàgg nañu jote, mais sama sœur bu ñëwee du wax.
Dégg nañ la.
May bes bi waa ji bënn na dara sama sœur bi yëpp, dara moom yëpp, dara bu mu jot kuppati.
Non, non, war na Yàlla, yow lii duma la ko baal, yow lii duma la ko baal abadan daay man. Laa ilaha illallah. Jessica, gisuma sa demande de. Jessie, foo toogee?
Jessica, gis ma sa demande, defal sa demande ma yéegal la. Non, sérieusement, xaw ma Jessica yaa ngi fi ou pas, defal sa demande ma yéegal la. Non mais sérieusement, sama ŋaam yi mu ngi métti. Non, kii mën na nettali, wër na Yàlla. Yow kii daal moom nee ko ci gàttal bu mu invité ti kenn, moom interdiction d'inviter. Moom bu mu invité ti kenn, ci gàttal bu mu génn tee kenn, moom na bàyyi ñu bëgganteel ko. Yéen dem leen ngeen bëggante ji ngeen andil ko, parce que moom amul chance. Moom day xëcc malchance si côté moom bizarrement. Non mais sérieusement, allo?
Allo.
Ah, Dena, oui.
Maa ngi fi.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Yéen si jàmm ba.
Naa si jàmm ba.
Digg bi lay ko pati.
Wuy ma nodd boobu moo wàccal nodd bi, ma ne ko nodd bi, wàccal nodd bi, nodd bi. Jërëjëf, cas bi intéressant. Allo, allo.
Allo, oui, maa ngi def.
Oui.
Noo def?
Ça va et toi?